Ok, waaw, mais Fatou Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Tamit tey ñu fekk leen fii ci seen siège. Donc xam naa di nga wax turu siège bi. Donc tey mu tombe ak seen journée. Mooy maanaam journée handicapé yi. Ñu gis ni journée bi da doon yaatu. Da ngeen ko doon lank ci buntu siège bi. Ñëpp ñëw. Mu nekk affaire bu rëy. Ba bi yoon na ñu gis ni dafa yem seen biir siège. Lan moo ko waral? Maanaam ñàkk koppar la, wala ñàkk doole la, wala lan moo waral lu mel noonu? Loolu ñu yow la ñuy bëgg nga leeral ñu loolu.
Waaw, Boye Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yokkal baat bi tuuti.
Di la fay. Man nag maa ngi tudd Fatou Sarr, maa yore fédération communale bu Podor. Tey nag mooy journée 3 décembre. Journée 3 décembre nga xam ni Nations Unies moo ko proclamé woon en 1992 pour mu nekk journée internationale des personnes en situation de handicap. Du journée ba nga xamante ni handicapé yi mën nañ ci jaar wax lépp li nga xam ne mooy seen jafe-jafe ak seen bëgg-bëgg. Ndax mbirum handicap xeex bu yàgg la. Maanaam xeex yoo xam ni sax xëy na peut-être ñun depuis boobu ñuy nekk xale wala judduguñu. Tey jii ñu ñëw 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 tey jii ba yore association bi di ko doxal. Fii ñu nekk nag, fii mooy Étoile de Podor. Étoile de Podor nag, bu waa Podor di fàttaliku, amoon na sœur bu ñu fi affecté woon, muy sœur Mina Amala Joti. Sœur Mina ci lëkkaloom ak programme bi fi amoon di programme DELI bi nga xam ne Handicap International moo ko moomoon. Moo ñëw, programme bi ñëw ci commune de Podor. Mu ni mbirum handicapé dañ ko war a traité au niveau local. Maanaam nit ki fu mu nekk, société bu mu jógee, foofu la war a régler mbiram yépp. Loolu war ñu def tournée ci service yi fi nekk yépp, préfecture ak mairie et yépp, waxtaan ak ñoom ci mbirum protection ak promotion personne handicap. Loolu waral nag programme boobu daal di am moyen bu mu génnee, mu ne il faut que ñun aussi suñu localité ñoom aussi def ci seen loxo. Looloo waral ñu taxawal Étoile de Podor bi. Étoile de Podor nag dafa dajale ay handicap, ay handicapés yu bëri, tout type d'handicap mi ngi fi. Am na lu ñuy woowee les trisomie 21, les autistes, ak ñoo xam ne épilepsie la ñu am, ak handicapé moteur et ak lu demee noonu. Ñu fiy def ay yoo xamante ni c'est des objets d'art, di def recyclage, di def fii couture ak yooyu. Donc loolu moo taxoon jóg Étoile de Podor. Tey jii nag ba sœur Mina retraite am jot, mu daal di ñibbi Inde. Mais ñun ñu ni nañu continuer centre bi, continuer di dox. Loolu waral centre di continuer di dox. Handicap nag bi mu fi nekkee, ñëpp xamoon nañ ni dañ daan ñoom dégager benn budget boo xam ne dañ ko jagleeloon pour fête 3 décembre. Looloo waraloon ñu ko doon feete feete bu rëy. Su ko defee handicapé yi ñëw, ñëpp ñëw, ñu daal di koy feete. Mais ñun gis nañ ni bi handicap demee ba léegi, dëgg la, ñun dañ doon góorgóorlu di dem di wuti ji ay moyens di indi, autorités yi di ñu si jàppale ba tey jii. Mais dañuy dem ay ati at ati at ati at, ndimbal boobu di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, ba nga xam ne même daaw sax, pour te dire, jàppale bi demeewul noonu. Finalement ñun dañu seet lu ñu mën, daal di koy ñëw def ko fii fête bu ndaw ak xale yi, daal di bind suñu mémorandum, daal di dem di jébbali ji préfet Elimane Ba. Boobu mu ngi doon waaj a dem, dañ ko affecté. Donc looloo waraloon loolu. Ren aussi xam nga ne ak Covid 19 bi, préparation kenn defu ko. Mais nag journée bi, quel que soit alpha, handicap foo dem rek, foo nekk rek, war nga marqué journée bi, wane ni lii kat moom mooy journée bu nga xam ne mooy journée personne handicapée. Looloo waral tey ñu ñëw fii ci centre bi. Ki yore centre bi di Maxime, démb ma waxtaan ak moom, mu ne ma man de sax am na lu ma préparé. Ma ne ko comme loolu, man aussi dinaa si jéem def sama loxo. Su ko defee ñu mën ñëw, ñu feetandoog ak xale yi, parce que xale yi ñoom seen yoon nekkul ci moyen am na wala moyen amul. Comme dañu leen tàmmaloon 3 décembre di am, ñoom bu journée bi jotee rek nañu wanee ni lii, nañ def loo xam ne dafa wanee ni lii am na. Looloo waral tey ñu dajee Étoile de Podor, mun féete ak xale Étoile de Podor, ak xale yi lañu féeteel. Mais quant à fédération bi wala bureau fédération bi, organiser guñu dara. N'empêche nag di laajte appel ku ñu mën a jàppale, ndaxte sa 3 décembre bi léegi Sénégal moom bi Ablaye Wade dafa ñëw mu ni benn journée du ma leen ko jagleel. 3 bu jotee yéen une semaine laa leen may ci réew mi. Jour bu ngeen jël ci semaine boobu noonu, mun ngeen ci feete, mun ngeen ci def seen ay causerie, mun ngeen ci def seen ay waxtaan, mun ngeen ci jooy li ngeen di jooy lépp, mun ngeen ci waxanteeg nit ñi. Looloo waral nag fii ba semaine bi di jeex, suñu amee moyen dinañ def. Mais tey moom dañu marqué journée bi rek ak xale yi nga xam ne ñooy jàng fii di xale Étoile de Podor. Looloo waral suñu teewaay.
Kon donc su ma la déggee tey, maanaam yéen a bëgg bu ndaw bi. Yéen a choisir lu ndaw lii quoi, parce que tamit dama doon yaakaar ne xëy na lu mel ni bu amee, maanaam comme autorités yi nekk Podor fii, yi nga xam ne Yàlla may na leen, est-ce que eggoon ngeen ci ñoom, def porte à porte, ku nekk nga gis la, maanaam dem ci mairie bi, dem ci autorités yi, maanaam kilifa yi fa nekk, ku nekk nga am loo ko wax ne ko journée bi mooy suñu journée, bëggoon nañu bu ñëwee ngeen jàpp ci, ñu dem ñu am lu ñu mën def. Loolu egg ñoom yëgoon nañ ko wala yëguñu ko woon?
Léegi lu ma mën a wax mooy que ni, xam nga, chaque jour dañuy dëgg suñu tànk di dem. Ñun lu ñu bëgg nag mooy que ni nit ñi sóoraale bi dëgg dëgg dëgg. Fu ñuy réussir mooy que ni journée bi bu ñëwee, ku am yéene na nga ci def sans pour autant que Parce que dañoo yàgg di dem.
Fekk kenn laaj.
Dañoo yàgg di jóg di dem, dañoo yàgg di jóg di dem. Mujj gi da ngay dem ba finalement lu ci mel ne autorité politique yi, il faut que da ngay am ki nga gis, ki nga gis am ku mu gis, ku mu gis am ku mu gis. Donc doo leen mën a jot directement. Doo leen mën a jot directement. Amaana nga def sax correspondance, doo xam ndax correspondance bi yegg si na, doo xam ndax yeggul. Xam nga loolu mënoo jël nga basé wu si pour nga ne maa ngi organiser dara, yaakaar naa ci diw, te diw amaana sax jour J boo ko jotee mun la ah man sa correspondance ñëwul wala gisuma la. Donc loolu moom moo si jafe. Suñu objectif daal moom mooy lu ñu gënoon gënal mooy que ne lii day nekk budget bu nga xamante ni loolu di ko lancer appel commune de Podor, comme ñun ci commune bi lañ nekk, na am budget boo xam ne dañ ne ah budget bi de ñu ngi koy dégager pour handicapé yi, pour nangam la, wala subvention yi ñu ngi koy jox association yi pour association yi aussi dox. Xam nga association yi tamit lenn mi ngi ci. Association dafa war a cotiser. Te ñun suñu association yi baaxoowuñ cotisation. Dañ daan cotiser bu njëkk, mais dañoo dem ba cotiser tuñ. Yooyu yëpp aussi dafay indi.
Daf ci jouer.
Day jouer. Loolu yëpp day indi ñàkk doole. Loolu yëpp day indi loolu, looloo waraloon ngay ñaan ak yooyu. Mais ñun bu ñu organiser woon de telle sorte que ñun dañuy cotiser at ba at bi ñëw, amaana sax xëy na duñu lu ñuy soxla si ndimbal duy bëri. Lu ñuy soxla si ndimbal duy bëri. Donc noonu la affaire bi demee. Dem bi, démarche bi, parce que démarche yooyu dañ ko daan def. Mais at yi passé gis nañu boo demee, bon, après autorité boo ñëwee da naan kii wala jotuma correspondance bi, wala nga delluwaat. Ah wax dëgg Yàlla, ñun suñu budget yenn saa nit ki da lay wax ne ah man de sama poche laa koy génnee, parce que man service bi ma yore natt luñ ma budget bu ñuy génnee fas lii. Des fois loolu lañ ne ñun am na ñoo xam ne dañ ne ah wax dëgg Yàlla, ñun de suñu service woote luñ ñu budget boo xamante ni nit ñi dañuy ñëw pour demander, nga yëkkati di leen jox.
War nañ leen
Am na loolu aussi bu yàggee yow da ngay am kersa.
Dëgg la.
Bu yàggee da ngay am kersa.
Dëgg la, maanaam dëkk ci ñaan bi daal ngay muntul.
Waaw, léegi nag lii nag lu koy faj mooy que ne lu mel ni état, comme par exemple tey jii suñu yëkkatee benn somme, lu mel ne conseil départemental yëkkati jox fédération départementale, mais fédération départementale à son tour moom moo war a seet ni ñii ay association lañu, ñu yëkkati ñu jox leen ci. Ñu yëkkati ñu jox leen ci budget boobu, xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Benn structure kese moomu ko. Parce que fédération la ñu wax, fédération yeneen yu ndaw ndawaani la ñu boole mu nekk fédération. Fédération jékkewuñu rek fal seen bopp wala mu nekk fédération noonu. Fédération lu ko constitué mooy ñu bëri, structure yu bëri ñoo lëkkaloo mu doon fédération. Donc daal question boobu moom loolu laa la ci mën.
Ok, d'accord, léegi ñu bàyyi la, léegi lan ngay tàggoo yow?
Waa, lu may tàggoo moom mooy di ndokkeel handicapé yëpp ci journée bi, handicapé ak ku dul handicapé sax, parce que journée bi yaakaar naa luñ naan laago du wees, képp kuy dem rek xamoo. Donc journée bi journée ñëpp la, du journée handicapé yi kese. Di leen lancer appel, di leen ñaan ñaax aussi ñuy yëngu ci association yi, parce que association yi yenn saa yi aussi membres yi seen bopp ñooy daaneel association yi, parce que boo wootee réunion fekkee duñ ñëw, boo buggee def programme, boo gisul ay nit di nga def programme, doo ko mën a def. Donc di ñaax suñu bopp, parce que affaire bi ñun la d'abord.
Ndimbal na fekk ci loxol borom.
Na ci fekk loxol borom. Ñun ñoo war a jóg taxawal suñu bopp. Su ko defee ñeneen ñi buñ ñu xoolee mun ñoo respecté, mun ñoo wekk, mun ñu ah ñii kat dañoo taxaw, donc dañuy taxaw ak ñoom. Autorités yi aussi ñu ngi leen di ñaan lu mel ni comme ñun communal lañ nekk, commune de Podor bu njëkk ba dañ daan jox association yi subvention, mais 2013 ba léegi, man boog bi mu fi nekkee ba léegi en tant que présidente fédération communale, subvention bu doon jógee ci mairie gisatuñ ko. Naam nag peut-être yenn ndimbal yi bu amee dinañ yëkkati joxe étoile de Podor. Kit yi aussi bu mu ñëwee, di remercier préfet ak commune bu baax. Woo nañu suñu membres yi ñi am ñi carte d'égalité des chances, jox leen ñoom aussi seen wàll ci ration yi nga xam ne mi ngi jógee ci wàllu nguur.
Ok, léegi nan ngeen di dundee Covid 19 bi? Mbaa métti woon ci yéen quoi, yéen handicapé yi, Covid bi?
Waaw.
Corona bi xawoon na tar ci yéen wala xaw na métti?
Waaw, Covid bi moom métti woon na si ñëpp. Yaakaar naa ne rek métti woon na si ñëpp. Déjà handicapé yi amuñ doole.
Bu mbir mi ñëwee, nattu bi ñëwee tegu seen kaw, ñu nekkul handicapé sax sonn nañu, waxuma la nag ñi nekk handicapé. Donc métti woon na trop. Di remercier aussi yenn structures yi. Am na ay ONG yoo xam ne daawoon nañu indi même bu dee tuuti sax. Ba ci conseil de la jeunesse bi Covid bi commencé, yëkkati nañ seen as tuut lu ñu am, yëkkati jox fédération. Ñun aussi à notre tour, lépp li nga xam jot nañ ci en tant que fédération, dañuy woo suñu président yi nga xam ne ñooy président association yi, ñu jox leen ne ah, lii de fii la jógee, nii la toll, nii laa ko séddalee, kii na jël wàllam seet ñu mu ko jox, kii jël wàllam seet ñu mu ko jox. Lépp nag mun ta matale ci àdduna, mais amaana yëkkati nañ ko jox ñi nga xamante ne xëy na ñoom ñoo ko gën a mérito, parce que nit ñi aussi dañu tànnante, parce que am na ñoo xam ne ndimbal bu ñëwee da ngay seet ku ci gën a yay nga yëkkati nga jox ko. Côté boobu dama ciy gërëm bu baax Saloum Fall, parce que bu ñu joxee loo xam ne day yàqu, lu mel ni ay carcasse ak yooyu, moom danaan comme que doo am frigo boo ko def pour mun a woo nit ñi ne jox nañu nangam, man sama wàll.